Ñeent ñu 29 fan yu ne ci weer wu ne ngir nu yéene ci jumaa ji wax ne nañ séentu yoo rek, ku ci xam lu wér na ku ci xam lu wér na ko na ngay gis. Loolu def nañ ko. Bi ñu ko defee, toog nañ soow jumaa ji di taatam xibaar yi ak di séentu, di taatam xibaar yi ak di séentu ba waxtu yi jot. Yàlla dogal na nag jot nañ xibaar yu baree bari yu wane ne we. Waaw, loolu nag biñ amee loolu lañ daal di jokkoo kër sëy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba kon joxe na ndigal ci ñu xam ne suba mooy benn fanu tabaski bi. Kon ñu xam ne weer wi feeñ na, suba mooy benn fanu tabaski bi. Ñu ñaan ak Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak ndam ak sutura ak teranga jàmm. Waaw, suba waaw, kon ñu xam ne ajjuma mooy doon bisu tabaski bi. Waaw, ñu xamee ko noonu, xam ne suba ci àllarba ji mooy benn fanu tabaski bi. Waaw, bu kon ajjuma demee àllarba, alxames, ajjuma mooy doon ñetti fan ñi, bu dina see mooy doon 10 fan di bisu tabaski. Ñu xam ko bu baax a baax. Yàlla mooy xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga nag bu baax a baax a baax dara Sëriñ Tuubaa te yàggal fi sunu njiit bi ba li ñu yéene ci yoon wi mu def ba def ci la koy njortam te naan ceeg moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.